Jërë ngeen jëf mbokk internet yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Khass Production, am nañu mbégte ak contentement bu baax. Sëriñ bi nag ñu bëri ñu ngi koy laajtee sëriñ Xaas, sëriñ Xaas dafa nëbbatu woon nag. Waaw, temps yi dafa sonn macha allah, waaye nag mbégte ak contentement ndax saa yu si génnee rek wax li nga xamante ne moom mooy njëriñu askan wi, macha allah, ñu bëri di ko jaajëfal. Sëñ bi dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi Khass Production, ñu doog a dugg si waxtaan bi. Tey moom waxtaan bu am solo lañ bëgg waxtaan ak yow sëñ bi.
Jibi gars yi nag nañu ara jaw, waaye jaw ci jàmm. Jaw daa am jaw xat ma jàppoon tuuti fan yi. Di ziar Sénégal yëpp, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, di ñaan 2025 bi suñu borom def ci réew mi jàmm. Jibi nag Sénégal soxla na jàmm, Sénégal soxla na dal. Yërëm, xam nga tax ma yërëm suñu njiit yi. Gis nga dañuy faral di wax ñi mag ñi dañ daan wax naan dëkk bu tàngee poussière bi jóg, da ngay jéem a ut ndox muy dalal poussière bi. Réew mi nag jàmm la soxla. Jàmm ji yépp mooy foog ñu boole xol yi, nañu yërëmante, ñi ci kaw nañu yërëm ñi ci suuf, ñi ci suuf wekk ñi ci kaw rek, Yàlla def ci réew mi jàmm, macha allah.
Macha allah, sëñ Abdoulaye Diop Khass, yaakaar naa fi nga tëjee am na solo. Si loolu nag la ñuy taaxale dugg si li nga xam moom mooy 2025. Mais 2025 bi biñ ne suba la 31 décembre, dafa am benn meurtre bu am bu doy waar sëñ bi. Maanaam dañoo dugg si début bi rek moor commencé am si réew mi. Sëñ bi nga déggee meurtre bi, benn xale bu turu Jaari Sow, benn waay Malika fii nga xamante ni la nekkoon, mu jàpp xale bi violé ko pare rey ko. Bi loolu amee takk der yi nag jàpp nañ ko, mais moom si li mu wax mooy dafa drogué woon. Bi nga dégg affaire yi sëñ bi, meurtre bi.
Xam li ci jiitu jibi, mag ñi dañ daan def lenn, boo waxee ñu naan auzu billahi mina sheytaani rajim, di muslu ci seytaane. Gis nga seytaane des fois ci fàttalikul ni pexe bu nekk mun na ci jaari nit pour dominer ko. Gis nga, waaw, bien sûr. Gis nga exemple da nga ko laaj mu ne dafa drogué, maanaam dafa tàkkee tàkkale ko ak sagoom. Waaw, léegi mag ñi moo tax ndox mi sax bu ñu ko daan naan dañ daan wax bismillahi rahmaani rahim pour mu ànd ak yërmande Yàlla. Parce que il faut que gëm ni jullit bu demee ba mën a jël lu ko tàkkale ak sagoom rek, est-ce que moom 100% moom la?
Kon dafa am leneen lu ko dugg.
Bien sûr. Des fois nga dégg nit ni la def dara ba pare réccu ko.
Rëccu ko, waaw.
Bari na jam nit ba pare réccu ko.
Rëccu ko, waaw.
Wax nit safaan ba pare ba wax man de xaw ma ko sax. Moo tax Sidi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu di wax ni nit boo fekkee mu mer bul ko ni Yàlla nee na, ndax nee na boo ko ne Yàlla nee na bu saagaa Yàlla yaa ko wax. Nee na danga ko naan dalal ba mu dal, nga jël ndox jox ko mu naan, ni ko toogal ba mu dal, nga door ko ni Yàlla nee na pour mu dégg la. Parce que moment boobu seytaane day fees dell ci moom. Réew mi ndaw ñi dama ko daan faral di wax, gis nga jibi, ndaw day ut kaaraange. Kaaraange lu am solo la. Buñ nee kaaraange, gis nga garab doo ko jëmbat rek bàyyi ko noonu. Gis nga boo ko jëmbatee sooxatoo ko, da ngay ñëw fekk garab gi wow koŋ, wala nga ñëw fekk ñu dagg garab gi ba pare.
Kon ñuy toog di wax naan non sëriñ jarul dem ak yooyu, kon ñoom xamuñ la ñuy wax sëriñ.
Parce que ñàkk xam nga lu tax nga leen di yërëm, xam nga sëriñ jarul dem mooy ñàkk a xam. Man des fois ñu indil ma nit boo xam ni fii dafay ñëw toog rang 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 ba sonn, parce que daf lay wax ni gaw ma woon lii, mais bi ma lii duggee, xam nga tey par exemple nga feebar, guddi jot nga gént ay nit yoo xam ñu tiim la di la def nangam, nga yuuxu di la dàqi, nga xëy demaat hôpital ba jéggi ñu perfusé, guddi jotaat mu kii. Boo dee nit a di nga ni lii yaa quelque chose. Gis nga doomu aadama dafa bëri ay loo xam ne Yàlla daf ko mooñaaleeg moom. Sunu borom desee la tuñu dara de, mais ñun ci sunu tàyyel ji bi da ngay gis ku tëdd gént deewam dem deewi ji.
Lay wax ni sëñ bi.
Yaa bien sûr, parce que yaa ngi tëdd gént benn nekk ci lëndëm këriis, nga gént ci biir gént gi yaa ngi yuuxu, gis nga deret, waaw am na luñ la wan, nga xëy taal sa oto dem dajeeg nit mu jam la wala nga dem jote ji.
Kon daal automatiquement bi nga xëyee da nga war a dem fagaru.
Fagaru bi mooy mag ñi dañ daan def boo géntee dara nga dem ci imam bi wala maggu koñ bi ne ko ah maam man de lii laa gént, mun la doom toogal nga toog, mun la defal sarax bi ak sarax bi, wala yaa ngi wàcc yoon, yoon bi bul dem, tëbal. Parce que tëbal boobu mu lay tëbal ni la bul dem mooy gaaf bi. Mais Yàlla bu ñu sàkkloo sarax lu mel noonu tax sarax mooy fànk ji bi. Sarax amul lu mu mënul fànk. Gis nga lii ñu sànni ñu ne day dal ci kaw ji bi, sarax mooy ñëw puus ko mu jàll.
Dëgg la.
Kon sarax boobu la Yàlla defloo pour sa avenir la yow, ak it musiba buy ñëw nga puus ko mu jàll. Parce que wax naa la fii ni la tey gis nga exemple rab boo gis muy dox ci kaw suuf am na saraxu bopp. Tey da ngay gis ni dëgg Daaru Mbay mi nekk Ndakaaru Saraxam ngay def mu génn ñëw taxaw.
Mu ñëw fekk si la.
Bien sûr. Maam Kumba Lambaay mi saraxam ngay def mu génn taxaw. Kumba Kastel noonu, maam Kumba Bang noonu, Mboose noonu. Waaye léegi lan moo waral ñoom fa ñu nekk ca biir ndox nga def seen sarax ñu génn ñëw wuy si la?
Ok, mbir la.
Kon sarax du caaxaan.
Macha Allah, am na solo. Waaye si loolu ba léegi si meurtre bi dañ si des. Bi nga déggee affaire bi, xale bi waa ji dorogé wu na, rey na ko. La lendemain coow bari. Moom nag bi ñu ko jàppee si waxam nee na moom violé wul xale bi, waaye moom moo ko rendi.
Waaw, xam nga man de mooy li may wax, xam nga jullit bu mën a tiim koo xaritu doomam la, mën koo téer di ko rendi, da ngay xam ni ci mbon fa la yem.
Waaw, xaritu doom. Waaw, wallaahi
Looy mettit lu lay doon aussi di mastawu aussi waa kër famille.
wallaahi.
Gis nga am na lu xew Congo ñuy wax, man je préfère lu ñu waroon def Sénégal la mooy peine de mort, ku rey ñu rey la.
Waaw, mooy waaw
Gis nga ñun ëpp ñu yërmande Yàlla.
de, wallaahi dëgg la.
Yàlla lam la sant boo ko defee rek noppalu, ndax jibi kenn bëggul de coow lee bari.
Déedéet, wallaahi.
Gis nga bu la wóoree ni boo jamoon nit ñi jam la, billaahi doo yore, doo doxanteetu paaka, parce que da nga naan yii xaaral paaka bi seytaane mën naa ñëw ma jam kii te ma ko jamee ñu jam.
Dégg naa dëgg.
Waaw, mooy boo reyee ñu rey la.
Mais sëñ bi, si loolu est-ce que nekkul seytaane mooy ruux tamit nit ñi, wala des fois am àndandoo mooy def loo yenn yi?
Waaw, xam nga seytaane pour mu ruux la day fekk mu nekk looy xalaat.
Waaw,
Moo tax ñuy wax ni nit ñi dele ma fi na seytaane.
waaw.
Tey boo toogee noonu ak jibi di xalaat, ay jibi moo ko jàppee, ay jibi moo ko jàppee. Waaye léegi nag seytaane naan la hé jëlal paaka koj ko fii, koj ko fii. Waaye foofu la la seytaane di jox, parce que ci sa biir xalaat fa la seytaane di jaar.
Kon daal li ma mën a dégg mooy seytaane ak rab ak jinne bokkuñ.
Non, c'est pas la même chose.
Lan mooy différence yooyu noonu?
Comme Yàlla ak yàlli, parce que tey xam nga boo nee nit, ñun ñëpp ay nit lañ, waaye tubaab ba da nga naan tubaab ba, nit ku ñuul gi nga ne nit ku ñuul bi, chinois bi nga di chinois, te lépp ci benn nit la, n'est-ce pas?
Waaw, waaw. Dëgg la.
Tey di nga gis xeetu nit yoo xam ne amaana ji bi tey bu ñu la gisoon dañ lay daw ndax xamuñu li ngay def, n'est-ce pas?
Dëgg.
Parce que tey jinne ak rab doo leen tëkkalee, mais da ngay wax ni rab mooy bii takkoo ak nit. Sénégal na ngay gis ko xam naa la sa rawaan bi moo lay yàkkal, sa rawaan bi moo lay sonal. Man ay ree daf may jàpp. Jibi rawxaan mënul sonal nit, c'est impossible. Liy sonal nit mooy rab. Gis nga rawxaan Yàlla du ko bind mu exister ànd ak yow, du lekk du naan.
Waaw, déedéet, di la protéger.
Jëmmam bii tout le temps day clignoter di tàkk, beneen jëmmam bi tout le temps dafay lëndëm, mooy jëmm ak leer.
Waaw,
Léegi boo gisee mag ñi doon wax naan ba ci nitu Yàlla yi ku ci nekk am jour boo xam ne danaan jour bi du ma recevoir, parce que ci la rab rawxaanam di absenté di dem pour ñëwaat.
ok,
Léegi moment boobu muy absenté day faible, moo tax day tëju.
macha Allah.
Moo tax nitu Yàlla yëpp am nañ bis boo xam duñ génn.
Macha Allah, am na solo si loolu sëñ. Ba léegi beneen mbët amaat Touba, benn xale bu jigéen moo magam ñoo jotee ba sax moom da doon dem, mais mag ji dafa ëlbatiku ko rek. Mais sëñ bi, est-ce que rey yi tamit amul leneen lu si rax?
Moom lay wax. Xam nga it mag ñi dañ daan aar seen kër, sàmm seen kër. Gis nga mbir bu amee da ngay taxaw seetlu ni lii lan la ak fu mu jëm fan la.
Waaw,
Li olof naan lii raam ci ñag bi bu fa amee kàmb du baax.
dëgg la.
Waaw, da ngay fexe fa nag kàmb ga nga xool bu dee tey par exemple lii la nga def sa kéemtalaay kàttan. Ndax jibi nit du bàyyi ma ba nga mën a tër rek rendi.
Déedéet.
Jibi nit du nangam rek ba nga mën a tër rek rendi.
Wallaahi, wallaahi.
Dafa am loo xam ne neexul te jibi nit ñi dañ cee war a bàyyi xel te du lu gën.
Dëgg la.
Lu gënul la gënul, lu gënul puusal rek.
Déedéet, déedéet.
Man loolu laa gëm jibi.
Macha Allah, am na solo sëñ bi. Comme li nga wax ne réew mi dañ ko war a sang.
Bien sûr, maam Cheikh daan na ko wax.
Loolu sëñ Ndiaye wax na ko 2011 su ma juum, maa ngi doon fàttaliku. Mais sëñ bi, tey nan lañ war a sangee réew mi?
Xam nga almaxtum joxe woon na solution mooy boole xol yi.
Ok, boole xool.
Moo taxal bàyyi am Cheikh al Ibrahima Niass mu baax ma dafay wax ni boo joxe ñee nit benn baaraam bu dee lu bon la, nee na yaa koy ëppale, bu dee lu baax yaa koy ëppale. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que benn baaraam nga ko joxeñ, mais ñett yëpp sa yow la delsi. Parce que boo nee nii ñett yëpp a ngi ci yow. Mu ne bu dee lu baax yaay yennu, bu dee lu bon yaay yennu.
Waaw, macha Allah.
Gis nga réew bu ngeen bëggee mu am jàmm, ñépp dañuy booloo nekk benn.
Waaw,
Sénégal nag yàqus gor, xas gor, toroxal gor, réew moomu mënta am jàmm.
waaw. Wallaahi, mun am jàmm.
Kon loolu nag ndaw yi yaruwaat, surtout ñi yaraat ndaw yi ci wax, yaraat leen ci teggin, c'est très important.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo sëñ bi. Mais comme li ñu wax rek, dañoo dugg si 2025 bi tey le 8 janvier. Parce que depuis boobu léegi gars yi ñu ngi doon xaar sëriñ bi sarax yi mu war a joxe, parce que gars yi soxla nañu, parce que ndaw yi boo xam dañoo bëgg liggéey mais amuñu ko. Sëñ bi, 2025 atum bu bees bi, yan sarax la nit ñi war a def ak yan musluwaay la nit ñi war ut pour mën a réussir?
Xam nga ndaw tey da ngay gis nit immeuble bu taxaw nga ni hé immeuble bi yànc na, mais lu ko téye lépp nga ca suuf mooy fondement ba.
Waaw, dëgg la.
Jibi lu amul fondement zéro la.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Gis nga bu taxawee ca kaw ñu ni fondement ba dëgër na, poto ya fer ba nangam nangam, waaw doo bàyyi dara.
Waaw.
Kaaraange ndaw première jubluwaayam mooy dafa war a am kaaraange, parce que ndaw bu amee kaaraange rek dèjà xam na fi muy teg tànkam.
Waaw. Kaaraange.
Ndaw bu amee kaaraange rek dèjà xam na fi mu war a jëm. Parce que li bon ci àdduna mooy kii dem te xamuloo fa mu jëm. Jibi kii dem te xamuloo fa mu jëm, fii fan la rek lay mujj.
Dëgg la, wallaahi.
Boo yoree sa oto bu bees def ci gasoil ba mu fees xamoo fa nga jëm di laajte, gasoil bu jeex mën na la faa fekk, oto bu paan mën na la faa fekk.
Dëgg la.
Mooy ndaw liy dox te xamul fa mu jëm, mooy kaaraange mooy jiitu.
Xamul fu mu jëm. Ok.
Mag ñi buñ mësaana di ut kaaraange, nga daan gis ndaw juddu war a def dara, ñu dem génneel ko ñàmbi sarax.
Ñam bi. Ok.
Xam nga ñàmbi bant la booy dagg rek samp, waaye reen yaa nga ca suuf te boo ko soxlaa danga koy wër.
Waaw. Ok. Da nga koy wër, dëgg la de. Sëñ bi.
Ah, boo ko soxla yaa ngi koy wër, te pourtant benn bant nga samp, mais ñaata reen la def ci suuf?
Waaw. Dëgg la. Wallaahi dëgg la de.
Ah waaw kay, moo tax lu ko gën ci kaaraange amul. Te bala nga ko jëfandikoo xool li ci biir li ko wër.
Moom ñam bi. Ñam bi.
Nit mën na laa jeex sax du la gis.
Ñam bi.
Boo génnee sarax ak am solo.
Kon kuy sax ñam bi daal jàpp ko moom yomb na.
Léegi de ñuy faral di wax ni mooy wax ni gis nga ba ci sarax, xam nga tey sa numéro téléphone nee naa la bu ma ci juum mu dem ci keneen, ku nekk ak sa sarax.
Waaw. De du ma la waaw. Dëgg la.
Ñi seen rawxaan nekk ndox mun nañoo bokk sarax, ñi seen rawxaan nekk suuf, waaye teewul gis nga tey bu sa rawxaan nekkee ndox, kee rawxaanam bekk sawara, kee saraxam daa war a tóol te kii saraxam warta tóol.
Waaw. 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 Ok. Waaw, mais si loolu la ñu duggee si rawxaan, problème rawxaan yi sëñ bi, parce que tey damay gis si commentaire yi ñëpp naan la des fois da nga naan rawxaan ndox la, mais moom jikko ji ngay wax si moom si rawxaan du ko gis si moom.
Waaw kay.
Sëñ bi, rawxaan ndox, rawxaan safara ak ngelaw, lan mooy seen différence sëñ bi?
Ak suuf. Wax xam nga bëri na. Xam nga tey par exemple ndox li muy def ak li safara def bokkul.
Bokkul. Waaw.
Tey bu doon taw lay wax dugalal fourne bi, parce que da koy parce que gis nga ñaari mbir la te bokkuñu.
Waaw. Waaw, balaa muy fay. Bokkuñu.
Dama la waxoon ni la borom rawxaanu safara par exemple ku gaaw a xat lay doon.
Ok.
Maanaam gis nga ba ngeen toogoon fi ji bi lu tuuti rek day xat, ñaareel bopp bi day gaaw a jaxasoo
Day mer. Rawxaan safara.
te day fiir lool, ay xol bi dara du ci nekk.
Ok. Macha allah.
Waaye moment bi muy jaxasoo rek mën na def musiba bu paree rëccu ko. Kooku mooy borom rawaan safara.
Ok.
Te ma ni la ne pour mu toog ci dara it day jafe.
Day jafe.
Bu dee jigéen pour mu sëy toog ca dafay jafe, parce que day am tàngoor boo xam ni maara day taali, booleeg bu seddeeg bu kiir day ñàkk,
Waaw. Ok. Macha allah. Ok.
wala tuuti rek nga gis buy xëxët.
Waaw.
Kooku mooy borom rawxaanu safara bi. Wax naa la ni borom rawxaanu suuf tey jibi soo soxna boo amoon tey rawxaanu suuf, boo ko xëyoon merloo ni boo génnoon li ngay uti doo ko jot.
Waaw. Déet waay.
Ah, ku sedd lay doon, waaye mbiram mun naa jafe, waaye bu ñëwee day toog.
Borom rawxaan suuf. Allahu akbar. Day toog. Ok.
Deuxièmement, boo xëyoon tey ni ko toj ci bopp woŋ kon ko ci bopp tey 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 tey, yow booy gi mettre bopp xaw laa rey, parce que loo ko def day fayu.
Waaw. Ok.
Du bëgg nit lool nag.
Day tëju.
Non, du bëgg nit, maanaam day nekk ku bari kersa te foog day sëgg te day bëgg nit.
Ah, ku bëri kersa. Waaw.
Waaw, boroom rawxaanu ndox ba kooku mooy faral di def di amee mettitu bopp tout le temps.
Waaw, day bëgg nit daal. Ok.
Te bu demoon ci xew tey bu ñëwee feebar,
Macha allah.
boroom rawxaanu ndox tey bu demoon ci biir xew bu ñëwee feebar, te bu duggoon ci duus tey xoolal ndox mi commencé sotteeku pour mu génn duus bi, mën ngaa taxaw fii di ko xaar pour mu génn nekk problème.
Waaw. Loolu de bëri na ñu koy wax moom. Laa ilaha.
Génnal damay kii bu dee bëgg ndox te day bëgg weet,
Waaw. Borom rawxaan ndox.
waaye ku gaaw a mer lay doon.
Ndeysaan.
Borom rawxaanu ngelaw nag ñaar la. Gis nga tey par exemple lu mu am du toog.
Ok.
Borom rawxaanu ngelaw lu mu am du toog.
Waaw.
Xam nga ni tey ngelaw fu mu romb maare day taali. Dañuy wax bu dee jigéen benn sëy, ñaari sëy ba ñetteelu sëy ba ci lay door a toog.
Si lay doon.
Doom it pour mu am benn doom mu ñëw toog it dafay jafe. Xaalis it pour mu toog ci loxoom, ku bari wërsëg lay doon, waaye loxoom xaalisam du toog ci loxoom.
Ok.
Lu ñëw rek dafay dugg di génn, lu ñëw dafay dugg di génn, parce que ni muy positionné moom moo koy sonal. Est-ce que comprendre nga? Kooku mooy ñeent xeetu rawxaan yi.
Comprendre naa li nga wax. Waaw.
Xam naa dinañ ko gën a décortiquer ba mu gën a leer.
Waaw. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha allah. Léegi comme ñi nga wax dañ koy jël benn par benn.
Waaw.
Premièrement bi léegi bi nga ne rawxaan ndox, kooku lan mooy saraxam sëñ bi?
Waaw, xam nga bu dee sa rawxaan nekkee ndox, déjà dafa am garab yoo nga xam ni ndox moo koy roose mu suuxat.
Waaw. Waaw, voilà.
Loolu mooy ànd ak sa rawxaan rek muy sarax, dafa simple.
Ok, simple na, waaw. Léegi
Te wax naa la ni lu ci gën xorom amul.
ok, borom ndox bi.
Boo demoon géej, boo defee ñam la dafay saf xorom.
Waaw, waaw, dëgg la de.
Boo demee ci dex tey, xorom a ngi ci biir.
Waaw.
Te li la ci jaaxal, waa léegi lu tax dex bi xorom saa nga ca, bu génnagul Fa nga koy tibbee du seey, boo ko dugalee sa cin mu seey,
Waaw, waaw. Déedéet. Wallaay ndox ba. Waaw.
parce que ñaari bokk la. Dama dinaa la ko gën a tojal.
Ok.
Kon gars yi damay dagg émission bi, xam naa waa Europe moom yàkkamti woon nañ lii, mais dañ koy dagg ba beneen rek.
Waaw, waaw, incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
De sëñ, dafa am foo xam ne dañu fa dugg balaa ngaa tëj.
Ah waaw, mooy fan? Acca acca jawalu yónni, mais garawul.
Combat Balla Gaye 2. Waaw, ak ki nga xamante ni nag moom mooy Siteu, taxaw na sëñ bi.
Waaw, ah xam li olof naan
Waaw.
am ma ku tëgg combat bi, waaye xam lu ma jaaxal ci bàyyi tëgg na combat boo xam ni xoola date bi ñëwagul te tension bi tey la raw,
Baye Ndiaye ko dëgg. Waaw. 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 Billaahi, le 12 nag la ñoo def face to face.
parce que koy combat la nag,
Ji combat bu rëy.
combat la de.
Laa ilaaha illallah. Balla Gaye 2.
Ah, arbitre soufflé, ah combat la.
Waaw. Mu war a jàkkaarloo Tarkinda.
C'est ah
Sëñ bi.
lii combat la.
Combat bu neex.
Waaw, combat la rek, nañ seet waaw ba ci kanam.
Ah déedéet, man nag combat bi bëgg naa nga dugg si ndax Siteu dafa mel dafay teel a yenu combat bi sëñ bi.
Waaw waaw, xam nga Siteu nag, xam nga des fois nit dara da koy dal, maanaam da ngay nekk ndaw te la yëg sa bopp.
Waaw. Te waaw.
Xam nga dafa bëreeg Moodu, am lu ci xew, am lu ñu yaakaaroon kiiwul fi ne ñu day toll foo xam ni da ngay foog ni bâtiment bi bu taxawoon sa kanam sax nga yëkkati ko.
Waaw.
Waaye Balla Gaye it nag dafa nekk mbër moo xam ni ah arbitre bu soufflé, ay arbitre bu soufflé.
Wallaay ndaanaan la.
En tout cas Omar Mara day taal te combat bii, ah li ma gis muy entraîné moom it, waaw, ak li mu ko jaral, yaakaar naa ni mara day taali.
Kan Balla? Mais kon ñu naan Balla Gaye dina nekk roi des arènes.
Ah bien sûr, mais ngëm-ngëm la rek.
Waaw.
Ah mais Balla macha allah, retour de Balla Gaye kay ñun ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Gis nañ Balla Gaye li mu daj, gis nañ Balla Gaye li mu kii, gis nañ ko li muy bëri nag ji bi, loolu waxatuñ ko.
Wallaay.
Kon dañuy gëm ni daal ah combat la daal ki ji bi, waaye nag dinañ ci gën a leeral incha allahu rabbi.
Waaw. Mais sëñ, fi ñu tëjee nag mooy accident yi.
Waaw, accident yi dañ daan faral di wax, mag ñi dañ daan def koo dem gis otoom da nga daan fekk mu for dallu xale bu càmmoñ, daal di koy takk ca oto ba, daal di jël benn limon bu wow teg ko ca, dana tax musiba Yàlla dina la ci gël, da nga koy séen rek, parce que xale Yàlla koy sàmmal sa yàmb, sàmmal boppam.
Teg ko ci waaw. D'accord.
Te boo déggee mu jël daal càmmoñ ba, dana la musal ci ngelawu jinne, dana la musal limon ba, dana la musal ci oto nitu guddi bëgg a fiir.
Waaw. Macha Allah.
Gis nga comparaison yi.
Macha.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.